Marchand ambulant bi leen yëkkatee ay garab lañ fi def. Gis ngeen li Bilal Diatta liggéey, lii da la liggéey. Xam naa ne lii nag moom mooy bilan Kër Massar. Buñ ko laajee luy sa liggéey, mooy bilan bi lii la. Waaw, 5 at yi moom xam naa ne bilan bi dana rëy trop. Yëkkati naa ambulant maa ni samp ay garab. Waaw, gis ngeen de, lii da mooy procès Sonko ak Diomaye. Waaw, yëkkati néew ji doole yi, saa yëkkati leen samp ay garab. Gis ngeen, lii da mooy procès bi. Ah, ñun sonn nañ, dañ nañ ci lu ne, waaye wax dëgg Yàlla yàppoon nañ du demee nii. Jàpp nañoo du demee nii. Xanaa ay nit sax boo leen yëkkatee nga organiser leen, teg leen. Bala ngaa yëkkati nit da ngay wut foo ko teg, waaye amoo foo leen teg, yëkkati leen, toroxal leen. Waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na. Xëy na moom, xëy na nag.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di seetu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha ci numéro bi, mais day ñaan tamit day li si xaar. Gars yi, fan yi yëpp maa ngi gis marchand ambulant, ñenn ñi ci ñoom ñu ngi naqarlu jële gi nga xam ne ñu ngi leen koy jëlee ci kaw tali yi ak trottoir yi. Ba gis naa ci vidéo bi kii mu ne ñun dañ ñu fee jëleet indi fi ay garab, ay garab lañ ñu jëndee. Maanaam moom xamul sax importance garab yi nga xam ne moom la ñu jëmbat foofu, ba muy nuru ci moom lu ñàkk fayda te lu am solo am solo la. Te da nga war a def comparaison, maanaam da nga war a comparer yow sax nekk ci kaw foofu ban njariñ la am ci dundiinu askan bi, ak sag ñàkk faa nekk ban njariñ la am ci dundiinu askan bi. Maanaam yow sag nekk fa ak garab yi nekk fa, sag nekku garab yi moo ëpp njariñ fuuf sag nekk fa, parce que sag nekk fa yow lay amal njariñ boo xool, waaye garab yi nekk fa askan bi yëpp lay amal njariñ. Te ñun ñoo woote ne jub jubal jubanti, ñun ñoo bëgg changement. Kon loolu nag dañ ko war a doxe, di ko waxee, di ko jëfee. Tey garab yooyu nuru na ci yow lu ñàkk fayda, mais njariñ li mu am ci dundu ni doomu aadama yi, ci ngelaw yi lii ñuy noyyi te garab yooyu war ñu ko jox. Amaana yow mën nga bañ a xam loolu, yow li nga gis mooy ay garab lañ, dañ ñu fay jële teg fi ay garab, loolu nga gis yow quoi, mais xamoo li ci njariñu garab yooyu ñu fa def. Te yow it man maanaam dafa mel ni xamuloo lan mooy loraangeeg tey yoon bu ay garab war a nekk, war a fa ay territoire bu ay nit war a jaar, nga ñëw baare ko. Xamoo loraange yi nga xam ne moom lay am ci askan bi. Parfois nag dañuy moytu di xool intérêt personnel tey xool intérêt général. Tey marchand ambulant bi nga xam ne dooleem bariwul ba munul ut place, amaana jàpp na ne lal ci kaw tali bi mooy solution, mais tamit lal ci kaw tali bi même boo ko jàppee yow muy sa solution, mais tamit jàppal ne du yoon. Xam nga nit ki moom le fait que nga nangu ne yow nekkoo ci yoon rek, buñ lay teg ci yoon waroo jàpp ne dañ la jaay doole wala dañ la lii wala dañ la laa. Te yaakaar naa ne pour ñu mel ni réew yi nga xam ne ñoom la ñu bëgg a mel ni ñoom, faaw ñu xool ñun tamit ñoom nen la ñuy doxee. Rwanda bii damay jël si moom exemple à chaque fois, nekkul sax Europe, Afrique bii la, doo leen fa gis ku lal ci mbedd baare ko. Te am na loo xam ne maanaam yow mi nga xam ne yaa fa lal di jaay, yow sa njariñ mu nga fa. Maanaam da ngay gis ne yow buñ la fa jëlee da ngay gis ne yow dañ la faa jëlee, dañ laa xañ sa njariñ. Mais imagine toi yow benn nit nga, sa njariñ mu ngi foofu, mais yaa ngi xañ ay junniy nit seen njariñ foofu. Maanaam yow sa benn intérêt boobu moom nga jëndee intérêt général, mooy askan bi yëpp ñi nga xam ne dañoo war a samp foofu ay garab, def fa ay jardin, askan bi ñëw di fa féexloo, garab yi di leen upp, ñuy noyyu air pur, di am wér gi yaram ci seen biir yaram. Maanaam yow nga ñëw teg fi sa marchandise, nga ne yow sa intérêt boobu moo ëpp solo intérêt général. Wala territoire boo xam ne nit yi ñoo war a dox foofu pour may oto yi ñu jaar ci kaw tali bi, nga ñëw teg ko ci kaw territoire bi, nit ñi obligé di jaar ci tali bi ba ay jéyee mën faa xew. Ñu ñëw jëlee la ci territoire bi, nga ne lu tax ñu di la fa jëlee, parce que yow ci li ngay jaay ci nga yaakaar, ci nga war a yóbbul sa njaboot, ci nga war a yóbbul sa soxna, ci nga war a faj say soxla. Yow loolu sa intérêt la yow. Mais imagine nga ñaata personne nga ñoom nga xañ seen intérêt, maanaam ba mën na jur jéyee, maanaam kiy dox si, ki war a dox si territoire bi nga obligé ko muy dox si kaw tali bi. Man yóbbu naa sama oto Touba, dugg si biir marché bi, laataa ma fay génnee dañoo xoos oto bi ba nga xam ne Façon xoos xoos bu nekk xoos nañ ko ko, parce que fi nga xam ne fi nga war a jaar dañ koy lal. Boo ñëwee pour romb, dañuy xëcc seen bagage yi pour nga romb, pour ñoom ñu xëccaat affaire bi yéegaat si kaw tali bi. Bu fekkee da nga rombanteeg saret, saret bi du la lijjanti, du la moytu, da lay riisu xoos la, te boo waxee ak moom mu sànni la loxo. Te boo fa naree nekk ku la xoos nga wax ak moom, fa ngay yendu fanaan fa, da ngay obligé di muñ ñu lay xoos di la xoos ba keroog ngay génn marché bi. Léegi nga war a jëlaat sa xaalis bu bari pour demaat peinturaat sa oto. Lu mu dee dee war nga mën a génnee 80 wala 90 000 pour dem defar sa oto. Léegi ñu ñëw jëlee fa ñooñu ñëpp, exemple ñu ñëw jëlee fa ñooñu nga xam ne ñu ngi yóbbee loraange yi ñooñu ñëpp. Tey man sama 80 000 bi may peinturaate sama oto, keneen keneen keneen, ñaata oto ñoo fa romb ñu leen di xoos, ñooñu ñëpp war a dem defari ji. Xaalis boobu noonu yëpp ñu waroon a jël économiser ko def ci leneen, ñu dem defee ko peinture, parce que yow yaa leen tànc ba ñuy xoosante ak ay saret. Léegi yow sa benn intérêt bi jëndee nga ko intérêt askan bi, ñu war a ñëw jaar normal dem seen yoon. Buñ la fa jëlee nga ne dañ la jaay doole, ñun faluñu leen woon pour lii. Ah kay, dañ leen a far pour lii, parce que dëkk bi dafa war a soppeeku ni muy doxee depuis 60 ba léegi. Wala bu fekkee da ngeen bëgg ñu dund même Sénégal bi ñu dundoon, kon jarul woon ngeen fiy jëlee Macky Sall, parce que ñun lii lañ doon dund, mooy dund boo xam ne sa waay amul benn évolution. Dem leen ngeen xool réew yi nga xam ne ñoom ñoo nekk, ñoom ñoo ñu wër. Dem leen ngeen xool, waxuma leen Europe dafa sori, Maroc dem leen fa, Maroc bi ñu am na ñu fa nekk ñu may seetaan. Dem leen ngeen xool seen dëkk bi ni ñu organiser woo. Coupe d'Afrique bii di ñëw, ñoom ñoo ko war a organiser. Coupe d'Afrique bii di ñëw, ñoom ñoo ko war a organiser. Actuellement nii ñi nga xam ne dañ doon teg ci ay table seen buntu bitig yi wala ñu teg ko seen buntu kër yi, ñooñ ñëpp ñu ci baree bari mbedd yi nga xam ne ay tëli ay route nationale la, maa ngi gis ñu di leen raxas nii di leen fa jëlee. Te Coupe d'Afrique bi des na ay mois yu bari. Te li may wax nii man maa seeg sama bët de. Te Coupe d'Afrique bi des na ay mois yu bari, mais ñoom ñu ngi commencé yaatal seen dëkk bi ngir touristes yi bu ñu ñëwee fa dara bañ a xat. Mais yow Sénégal da ngay ñëw di def li nga xamante ne nii yoon nangu ko. Yow mi koy def xam nga ne li ngay def yoon nangu ko, mais bu la yoon tegee si yoon nga ne pourquoi mu teg ñu si. Solution kay ngeen war a proposer mooy xëy na amoo doole boo nga xam ne mën nga si tijji place, d'accord, sa doole bariwul pour boo tijjee place nga mën ko fay, ndax li ngay am si li ngay jaay peut-être mënut a fay place wala lii wala lee. Mais da ngay proposer dara nga ne gouvernement bi nañ ñu defal lii wala nañ ñu defal laa. Bu ko defee ñoom ñu toog xalaat xool ut solution, jéem a trouver solution. Mais bul ñëw nii ñu jëlee la fa rek nga mel ni comme si yow yaa nekk si dëgg. Non non, gouvernement bi moom du force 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 da la faa war a jëlee ba noppi yóbbu la ci place, du force de, non non, du force. Kenn ku nekk nag am na li nga xam ne yow yaa ko war a mën a defal sa bopp. Gouvernement li mu la mën a defal mooy daf lay woyafalal, maanaam da lay woyafalal. Woyafalal mooy tey par exemple moo war a jënd benn affaire 1000 francs, gouvernement bi wàññil ma ci 100 francs maanaam, mais du ñëw jëndal la affaire bi yëpp. Dama war a louer benn place buy jar 100 000 francs, état bi ñëw fexe def ay loi yoo xam ne place bi dootul ma ko louer 100 000 mais 90 000 laa ko louer. Dama war a louer benn place boo xam ne 50 000 laa ko war a louer, état bi teg ay loi yoo xam ne man place bi 40 000 la may dikkee, mais état du ñëw nag luyeel la place di la ko fayal sama waa ji, loolu mënul nekk, nañ waxante dëgg. Maanaam da ngay teg dara, état bi teg dara, maanaam da ngay dem teg dara pour état bi mën a teg dara. Mais da nga ci gis ñoo xam dañuy gis ne dafay mel ne mentalement dañuy bëgg état bi jëlee leen fi dem utal leen ay barab yu ñu dëkk yu ñuy teg seeni bagage di jaay. Mën nañu tabax ay supermarché, mën nañu tabax ay genre mooy supermarché rek foo xam ne tey képp ku doon lal ci mbedd mi mën ngaa dem ut fa place di fay. Mu doon ay supermarché yoo xam ne état bi moo koy moom, wala ñu jël benn barab jox ko ay promoteur ñu tabax ko, ngeen dem fa ut seeni place di fay normal, nga xam ne payoor bi du bokk ak payoor yi nga xam ne dafa seer. Bu loolu yëpp mën na nekk, mais bu leen fàtte ne tamit nguur gi fi nekk 3 weer lañ fi nekk, mënaguñ fee def li nga xam ne moom moo war a jubbanti réew mi yëpp, mënul nekk. Étape par étape lañ koy def, te étape par étape yooyu bokk na ci ñu fexe ba tali yi yaatu, accident yi wàññeeku, nit ñi mën a dox normal, feebar yi wàññeeku, et cetera et cetera.
Mais képp koo xam ne fi mu toll nii guddi yi ñuy waxal ne mbir mi dafa raam ba dal la, da nga koy accepter, parce que dañoo nekk ci weer yu njëkk te faaw ngeen nangu benn affaire mooy 2 ans wala un an yii nii yu njëkk yi faaw ñu nangu ñun muñ waa Sénégal takk suñu biir muñ jàppale état bi. Gis ngeen ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu farine bi, état bi takk na biiram ne dafay wàññi mburu bi, ñoom ñu bëgg koo def seen affaire yooyu noonu, nee nañ ñoom dañuy arrêté seen farine, mais état bi ñaax ñu fayda, nee nañ leen loolu du ci dal tey te du ci dal suba. Donte ne xam nañ ne ci ñoom ñaar ñëpp la métti, métti na ci état bi, métti na ci kii defar farine bi, mais dañoo toll foofu. Gis ngeen réew bu ñu taxawee xeex ba ne dañ ko bëgg a defar ba ñun ñëpp ñu taxaw gañe xeex boobu, dafa am beneen xeex bu gën a garaaw bu gën a pire bu ñu dese, mooy xeex bii ñu jàkkaar lool. Mooy affaire yi ñun ñëpp lay métti si ñun, mais dañoo war a takk suñu biir pour defar suñu réew. Bu jagee ba jag nag ba lépp jag, bu boobaa ku mu neex lu la manqué génnal taxaw nga wax. Mais actuellement nii doo fekk li olof yi di wax naan fu ñuy feesee nag kenn du fa jooy góom, loolu moo nekk di xew ci réew mi. Da ngeen a fekk fu ñuy feesee nag ngeen bëgg faa jooy ab góom. Actuellement nii ñëpp ami góom, da ngeen di nangu kay ñu muñ góom yi di ko faj ndànk-ndànk ba mu wér. Bu ñun ñëpp wéree nag kuñ ci xoosati fii benn xoos bu ndaw nga génn ne état bi dañ maa xoos, bu boobaa mun la demal nga faj ci hôpital yi gratuitement. Mais dañoo toll ci defar Sénégal nag, ñun dañoo tardé heure bi waroon nañoo romb fii, mais xalaat yi moo dul dépassé fi mu nekk. Pour ñun chaque jour war nañoo mën a nekk di lal ci mbedd yi di def di n'importe quoi comme façon bi ñu doon dundee. Ñun dañoo war a même continuer même dund boobu. Nañ essayer jéem a xool nu ñuy changer suñu mentalité tuuti, jéem a avancer. Réew yaa ngi dem di ñu fi bàyyi de, ñun ñu nekk fii di détail rek. Waaw, baax na.
Je m'adresse singulièrement à cette jeunesse, singulièrement à cette jeunesse, prise en étau, angoissée par un avenir sans horizon, minée par le chômage et la honte de ne pouvoir se réaliser et aider ses parents, engloutie dans les océans et le désert, à la recherche désespérée d'un hypothétique ailleurs meilleur. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd, waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju.
Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.